Moo xam da lay nommé la, moo xam day yëkkati teg ko sa loxo. Ñaari moom benn moom di nga ko ci am. Am na nit yi mel noonu, bugguñu ku leen nekkal ci naaj, parce que ak tamit dafa sew tamit. Kii lii Buso, nañ waxante dëgg. Gontul na la, doo ko yendul ci naaj te yow doo ci gis sa bopp. Côté boobu moom kaaw ma ki moom, côté boobu moom kenn mënu koo reprocher quoi qu'il soit. Mais ñii nga xamante ne que ne genre Sonko yi, xaw ma Basiru, parce que man Basiru musuma koo xeexal. Basiru lu ma xam ci moom, moom xaalis moom bëgg na ko. Waaw, topp la kay moom ne la créer cellule, créer cellule pour ngay mën a dajale ay Sénégalais di récupérer cotisation ci ñoom pour dugal ko ci nga fa Pastef bi moom. Loolu moom il est très doué à ça. Maa moom sa suñu dernier xuloo bi loolu la, xuloo bi ñuy xuloo loolu la. Man ma koy laaj pour ñu setal sama der, moom mu topp ma ne ma ko créer cellule, jaayal carte de membre, defal la promotion de ça. Loolu moom c'est Bassirou.
Pour ngay indi ay cotisation.
Non, mais jamono boobu quand j'étais ma leen di leen doon jàppale, quand j'étais là sur les réseaux sociaux, ci jamono Facebook, yow gisoon nga li ma doon généré.
Dëgg la.
Ma woote woon ci jamono yooyu, su ma woote woon sa social, yow da ngay gis ne que social damay ubbi rek à l'espace de même pas une heure de live rek, mun naa fi dajale benn somme de 2 millions, 3 millions, 4 millions pour albinos yi, handicapés yi ak ñoomi seen. You know, léegi nag ñoom loolu xeebuñu ko woon, ñu ngi ko doon gis comme ñu ngi woon fii. El Malick ci sama at mii la bokkoon, Ousmane mi ngi doon tapoter di commentaire. Ñoom yëpp seen clic ak seen claque, plateforme bii la ñu amoon bu jekk Caterpillar bu Amazon bi. Léegi la rek.
Kon mouton yi ñoo comprendreul kon.
Ah voilà.
Mouton yi, ma ne mouton yi ñoo comprendreul.
Non, mouton yi ñoom dama leen di bàyyi ñuy wax, mais ñoom seen bàyyi ñoom dañu mës a jàkkaarloo ak man, wax ak man, parce que ñoom dañoo am benn compte boo xamante ne que ne dama ko war a solder ak ñoom personnellement, surtout Ousmane Sonko. Man Ousmane bés bu ma dajee ak moom bu teg ba dama koy songu ak naa suur sama ñetti doom yi mbaa tuloole bu ndab dinaa ko mbéj, dinaa ko songu dem kaso.
Waaye man xam naa ne moom leen.
Care about man sama yoon neew ci keeruma loolu.
Sabari, sabari, sabari.
Billahi wallahi taala Ousmane.
Ñëwam ci Europe bi moom erreur la quoi.
Non, il faut Moom mi juddoo Casamance, ma juddoo Casamance, mu dem
Erreur bu mag la.
Non, aya
boîte secret, ma dem boîte secret.
Jamfa
Ousmane su ma yëkkatiwul sama loxo ma teg ko ci yaram moom bi baaxul ci moom te li ma xoo moo fa nekk. Ousmane du gouverner ci jàmm te du bokk parce que man daa tàngal sama xol. Bakary, bàyyi nuyoo bi nga may dagg nii. Bakary, nga mel ni ku jóge Makka nii, lan la?
Non Fatou, dama mer quoi.
Bakary, loo mer mer da ngaa fekk ay nit fii ci kaw. Bakary, gisoo jindi.
Non, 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 kii bu ne kii Fatou, kii la wax ne ni bul ko door, moom laa la wax ni dala wor.
Waaw, kooku monsieur le maire la, il est de Sédhiou. Monsieur le maire El Hadj, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, jël.
Man moom damaa sob moom, ñëpp laa xam. Kooku c'est un homme de valeur. Kii nii.
Asalaamaaleykum.
Kii nit ku am valeur la kii Fatimata.
Fatimata.
C'est l'adjoint au maire de Sédhiou.
Sumole.
O ɓeeɓi jam.
Kontante.
Fatou la les Amazones.
Oui.
Kortana tije.
Napaka on kol ɗum.
Ah, mbijande Fatou kiloɓe duure.
Nin fambondi ɓe ñonna anen kankoran mbal kay coori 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 nasmi.
Coori mama. Sa téléphone mo kan. Ngoy téléphone mo kankuronte.
Anin to manke kankuron tun to mo ngiri.
No ite mu Sonko la ngiri ngaro let.
Akay ngiri ngaro ndiga dinna.
Fambondi, fambondi.
Kankuramba ndigo dinna.
Na ye je daw da ngaro a jiso ka farale say.
Nte nin funtita nan konko le faynan tentin kay a nuwo le fonka siti ñon kono.
Ngo yalo ngiri ngaro dindi ma ni a bondi dami na kumata dindol be ka silan o dulato.
Bi waaye El Hadj, waxal, waxal, waxal olof, waxal olof ndax ñu dégg li ngay wax. Dégg nañ ko sax. Xam.
Naa ne xamee ma CIPP la.
Non, non, daf may affaire de boîte sacrée la ñuy waxtaan nii.
Ah, ok.
Ni ma waxee
CIPP la quoi, El Hadj, xam naa xamee
Waaw.
Mu dóor ko.
CIPP Diallo.
Parce que boîte sacrée boobu mu génn fa laa génn, te su ma ko deful baaxul ci moom, ndaxte dama kaa mere, te moom xam na ni que ne mere naa ko. Workat la, jaam la, workat la. Te man moom moo tax waa Pastef fii, man Sénégal, man toog naa fii ci réseau yi di xeexal Ousmane Sonko de 2016 ba 2020, ñuy waaj a dugg 2021, man nit waa Pastef fi wor ma pour que nit mu mën maa ñeme man. Man Fatou, man diop demee 1 mètre, plus de 1 mètre 70, may peser sama plus de 100 kilos. Man ku ma war a ñeme wax yenn yi rek, sa ginnaaw écran nga toog, nga dëkk fële nga pour nga mun koo def face to face. Yéene nga ma leneen lu dul saaga ma. Man gis ma rek, Yàlla da lay dugal àjjana. Waxatuma la rek ma échange ak yow. Nit di toog fële di ma saaga, di ma sosal, di ma fenal. Pour lan la? Ñoom Ousmane moo ma njëkk a fenal. Fen bi ma fenal noonu, mbaa tuloo la bu na faa ñingol ye boy. Mbaa tuloo la bu na.
Waaw, waaw.
Atelier waafi. Nga doo ko waaye suutanin tili nga ñi jankadiŋo ta ana te me Sonko tingirara nga bambu, ana la wo kuŋo ko koko. Daa be do fo farin ko sama to tiñaari nga ñin din kurŋo ta nga ta nga lanko ta nga ta nga siti nga rogante ta nga laaje to. Ñe bamburaŋo ta ya fara. Kala wo ñiŋol ta mun be loori nga bulu jete se kadi ko tenke so fenko, fenko ŋaniŋol. A ye a laa na ñiŋ kole tan kan kiŋ.
Mais Kii, Diallo, CIPP.
du ma ko bàyyi.
Oui, mon frère.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Monsieur le maire, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yéen a ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax, sant
Yàlla. Waaw, yàgg naa di leen suivre depuis mu commencé live bi. Mais di Alors maa ngi leen di gërëm bu baax.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Man sama ñaan yi ba léegi maa ngi si auzu billahi mina Pastef rajim.
Amiin.
Auzu billahi mina Pastef rajim. Auzu billahi mina Pastef rajim.
Wallahi.
Parce que Fatou, ñii nga xam ne lu ñu nar Sénégal, bu si nit ñi jógul, teeluñu jóg, fu ne lañu mën a yóbbu. Te loolu yow xam nga ko, man xam naa, ñun waa fii lañu. Ite mu jaŋ diŋolu ti, nte mu jaŋ diŋolu ti, a ye a loŋ ne a ka muŋ ke, ite ye a loŋ ne a ka muŋ fo, a ye muŋ bee tu naŋ kooma, ite wo moyi le. Ntelu ka muŋ ke, maŋ tara muru la kooma, niŋ ali lafita faŋo, n si n na caméra faŋo taa, ŋa a mala, ŋa a yitandi. Parce que nte buka muru kooma ɲiŋ kuwo kono. Xeex la boo xam ne, Diallo, lii xeex la, kenn war si mën a dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Parce que fu mu toll nii, Fu mu toll nii, lii, ku si ŋaangul rek, tu es complice.
ngeen war a jóg. Ko, El Hadj, nte bitan kewole Buuba Joob.
Abu lon, Abu.
Abu Joob kay.
Abidjan.
Eh?
Abidjan.
Nte bitan kewo kono, a be kayiroo kono.
Fatimata.
Abidjan, a be kayiroo.
Fatimata.
Ah?
Gis nga El Hadj mii, kii dama def ak moom ay émission. C'est un homme de valeur, nit ku digne, nit ku am fulla ak fayda, nit ku dal, ku am xam-xam. Fatimata, fexeel ba jokkoo ak moom, sa mbokk la, waa Sédhiou la.
Même sa fee la, dina ma bind ci suuf, ma
Waaw. El Hadj, bind ko ci suuf nga kii ko sa numéro quoi, parce que xam naa ne mën nga ne def.
Parce que nit.
xam naa say genre
Fii benn mouvement, damaa bëgg ngeen déglu ma tamit, ma passé loolu fii.
Ah.
Maa ngi préparé lu rëy.
Non, maa léegi Xam nga yaa ngi ñëw.
benn mouvement ñu teg ko fii.
Xam nga sànq nee naa la demaa côté.
May ma rek, may ma rek, Dieu merci, CP. CP, mouvement laa bëgg a ñëw teg, tabax, teg ko fii, damay ñëw taxawal mouvement. Mouvement bi, mouvement ñëpp la. Képp ku bëgg Sénégal, tu es le bienvenu. Képp ku bëgg Sénégal nag, tu es le bienvenu. Mouvement bi daal, fu la waay neex mun nga faa dem far, ba mu des Pastef. Waaw, boo bokkul Pastef boobu, tu es le bienvenu. Après, foo munti bokk ci yeneen leader yooyu yaa xam. Mais mouvement bi, ça sera le mouvement pour les Sénégalais. Man pare naa créer ce mouvement là pour dem au front contre Pastef. Duma leen mayeti dara, bëgguma leen may dara. May des représentants dans les différentes zones.
numéro May numéro 2.
Département ya ñoomi seen. Soxla naa képp koo xamante ne que tu es prêt à rejoindre notre mouvement. Bu yow soobee Yàlla, fii ak ay temps, fii ak ay fan yi néew, ngeen déglu ma, ngeen xaar ma à pied ferme. Waaw, mouvement bi, ça sera pour rejoindre le mouvement, c'est aussi simple que ça. Adhération bi, c'est 1000 francs d'adhération, nga am sa t-shirt, nga am sa benn carte boo xamante ne que ne bu lay won ne que ne tu es adhérent.
C'est aussi simple que ça. Yàlla baax na, du ma wax lépp parce que lépp xejul ci kii bi. Ma bàyyi la nga ñëw.
Waaw Fatimata, foofu il faut ma tënk foofu presque sànq nee naa la yow doo topp benn leader, ñoom ñoo la soxla. Ma ne la nag dama ko de mënuma fi wax lépp. Ça fait quelque temps yónnee naa la sa numéro deux fois, mais mënuma fi wax lépp daal. Foofu li nga xamante ne maa ngi ko doon xalaat depuis très longtemps, sa taxawaay ak sa jëmm ji, sa fidélité, Yàlla teg la ci yoon bu baax bi nga xamante ne yow xamuloo ko. Yow ni fii ñëw fii di déglu say kii may suivre, boo gisee may jël sama temps yëpp toog fii ba mu jeex, c'est parce que dafa am li ma fi gis, dafa am ñi ma fi gis ñu fiy ñëw, xam naa ñan la. Waaye lii moom boo ko waxee moom sama xol day sedd guy.
Loolu laa bëgg a
Te nga xam ne comme ni ma la ko waxee, nit doo joxee xaw ma bopp nga bàyyi kii genn xaw ma lan. Incha Allahu taala danañ ci ànd bu ci Yàlla àndee.
Incha Allah.
Waaw, sama numéro ngi foofu, boo ma kii rek on va s'organiser incha Là, vous êtes les bienvenus, hein.
Incha Allah. Kan moo doon wax? Wala El Hadj moo doon wax?
Bàyyil ma daaneel.
Ñëwal.
Xam nga yow li nga
El Hadj
li nga Li ngay wax nii daf la wor, moom si wor la dëkk.
LG LG.
Te giij naa Yàlla, président Bassirou Diomaye Faye dina woroo ak moom, parce que li ñuy wone nii façade, gis nga remaniement bu ñu def nii. Man, je viens de faire une publication tout à l'heure par rapport au changement de poste, surtout le poste qui est attribué à Yacine Fall ak le juge et l'avocat Bamba Cissé. Ñun ay acteurs politiques lañu, te ku ñemewul li ngay def da nga koy bàyyi. Donc du coup, chaque fois qu'il y a une activité qui se passe, ñëpp war si wax, kenn waru si ragal dara, parce que nous sommes sur le terrain politique. Te looy wax tamit da ngay jël sa responsabilité nga wax ko. Donc du coup, ñoom lu ñu nar parti état lañ nekk di laam-laamee, loolu kenn mënu koo nangu fii Sénégal. Démocratie moo fi am. Taarixu Sénégal, démocratie la. Moom dafa judd fii, ñu nekk, ñun ñu nekk ci politique, ñi ñu jàng nekk ci politique, moom mu fekk ñu fekk ñu ci politique. Donc du coup, lépp lu nit ñi di wax tamit, surtout par rapport à la Casamance, moi je suis un acteur de développement, fii laa dëkk, je fais de Diogué à Gouloumbou, partout ci Casamance xam naa ko, liggéey naa fa. Donc du coup, lu ma xam man as néew ci Casamance, genn wàll gi moom xamu ko. Belfort tey boo fa demee doo ko xàmmee. Boo demee Kanjalan, Kajoor, doo leen xàmmee. Boo duggee ci biir Ziguinchor, Fatoumata, yow ni nga bàyyee woon Ziguinchor, non, léegi c'est une ville qui a reculé.
Lëndëm.
Je te jure, ça fait même pas 2 semaines.
Sekali ko tonkolon tambita daan.
Non, i maalon fon.
Safurla.
Actuel ni tonkolon tambita tilikando kono banko ka wille.
Kabanko willa funkulawo.
Nin waato kono sama mum be keriŋ, i muka soto i be siŋ faŋo lo la daamin dulaa dol to.
C'est pas possible.
Non, nte le ko wo fo ye bi moo bee ye wo suutee Ziguinchor to le.
Pourtant rakkam bi la fa jox la, rakkam bi la jël mu teg ko foofu.
Non, kooku loolu, kooku lu muy nekk di def nii xanaa de toujours actualité.
Waaye bu Ousmane bi mu bàyyee mairie bi pour mun a duggal doomi baayam boobu, moom la bàyyi foofu, sooy bu la fa bàyyi. Kooku nga xamante ne que ne en temps normal say n'est pas lucide, mu jël kooku dugal ko ci mairie bi pour lan? Demal nga xool, ils ont réfectionné tout, ñoom seen affaire yi baax na de. Kër yaayam ba léegi gis nga changement bi fa nekk, ya jëjële yaa changé ñaami.
Ngaa jële, ngaa jële.
Ah voilà, changé na kër yaayam ak kër papam ba mu baax. Boo ñëwee tamit fii dëkk bi fu ñu dëkk Xombol, tabax nañ seen bayal boobu ñu am, tabax nañ ko, def nañ ko R plus, defar nañ, réfectionné nañ, agrandir nañ seen kër maam bi, peinture nañ, changé nañ meuble yi ak ñoomi seen. Hee, nguur daa neex.
Non,
ne nguur neexu ne ko ni
gis nga kii, lépp lu muy woote nekku si. Moom lu muy nodd du ko julli. En fait moo doon ne caisse noire de toute l'histoire du Sénégal, benn premier ministre musul am caisse noire. Moom moo si yore caisse noire bi 9 milliards. Abdou Diouf bu muy jóge fii, caisse noire am bi c'était 1 milliard 400. Abdoulaye Wade bu muy jóge fii, caisse noire am bi c'était 8 milliards. Macky Sall, caisse noire am bi c'était 8 milliards. Aujourd'hui ñoom seen caisse noire, lui il a 9 milliards, Diomaye a 11 milliards. Te ñoom ñoo doon ne loolu yëpp dafa xaraam.
Te ñi vraiment man dama ne kenn warul dóor sa doom ci seen kàddu. Te képp ku ànd ak moom, chaque fois bu xamee ni amatuloo ko kii rek, daf lay seppi nii sandi la fële. De bu xam nee ni daf lay soxla, dina ñëw raam sukkal la, waxal la lu neex, raayal la fu ne. Mais bu dee dem na ba taxaw, xoolal moom ak Barthélémy Dias. Kan moo mën a xalaat ni, Fatoumata, yow da nga mën sa xalaat ni Sonko dina mën a woroo ak Barthélémy Dias ak fu ñu jaar ak kooku luñ ko ji?
Man de xamoon naa ne dañu mujjee fenn, parce que man ku jàpp ne que ne man ak sama xol bi nga xamante ne moom la ma Yàlla may ak fidélité bi ma àndal, man nit du jaay boppam, mais man damay taxaw ma jaay sama bopp.
Non, yow da nga xam sa bopp.
Moo tax man dama jàpp ne que ne man képp ku ma wor daal ci lu mu munti doon daal, kooku mun nga wor keneen, mun nga wor sa Yàlla sax, mun nga koo wor. Man noonu laa jàppee. Wallahi sama xol bi daa rafetoon ci doomi jàmbur bi.
Non, gis naa xeex bi.
Sama xol bi dafa rafetoon ci doomi jàmbur bi, dama ko yërëmoon. Dama ko yërëmoon, ma jël ko boole ko sama bopp, boole ko sama njaboot. Kii buñ ko laaloon day mel ni que ni man maa ko jur. Affaire yi def mënuma leen koo expliquer, li foog ngeen nekk sama biir ngeen mun koo gis. Sama butit yi lay jàpp mu ñëw ba sama biir xol bi, may déclenché wu laa lay wan ni des crises, may piqué crise, may piqué crise comme ni may piqué crise bu ñu laalee samay doom yi. Kon ñii bu ñu munee toog ñi mu wor ma, man ak li ma leen defaral yépp mu wor ma. Kon kii keneen kuñ fi wor, man waru baa mën a jaa. Man moo tax bu ma ko gis ak nit damay naan ne que ne tey la lundi, bu dee mercredi laa xëy ma gis la, damay naan ne que ne fii balaa beneen mercredi kooku bu demoon moom moo ko fay bàyyi mu dem. Man loolu man xam naa te lu mu laal mu yàqu, fu mu dugg du baax. Man loolu war naa ko. Te bu dee Yàlla tamit xam na ne que ne xol bu rafet laa ko jàppee woon, ñu mu xëy wor ma comme ni ma ko waxee. Bëgg naa ñaar ñii ba ñett, Alxuraan, baatu laa il ay yonente bi ak baatu laa ilaaha illallah bi nga xamante ne que moom la ñu bokk, Seydina Muhammadu abduhu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, na doon justice bu gën a mag sama diggante ak moom. Kii fu mu jublu nit ñi di ko daw, fu mu jublu nit ñi di ko daw, lu mu laal mu yàqu, te du mus a gouverner Sénégal ci jàmm. Tant que man sama xol baa ngi tàng ci ñoom, mu ñu ngi may saag di ma waxal kii du dëgg jàmm, du gis jàmm. Te nee naa ko doo mus a doon président Sénégal. Lii man maa ko wax, nte jula ku ndankoo, man maa ko ko wax. Man doomi jula piir bi, man maa ko ko wax. Man surtout Kaabunka Sérif bi, man maa ko ko wax. Yaa kente la ta kelante la koteke. I ko kumoo mun Wonte mansa du be wonte.
Ani la mante. I ka kumoo num naa dampondo.
Nka i ka kumoo mun naa daa kaloo do, wonte
daa kaloo do. Wonte mansa di wonte. I ko ni seeluŋo maŋ malu kay niisikuŋo sika. Niisikuŋo ɲanta malu la le seeluŋo ye a sika. Kantu ite be wo temboolu to bii. A ye muŋ ke teŋ, moo bee ɲaa be feeteeriŋ a kaŋ ne. Te moolu maŋ bandi hani saayiŋ. Nte ka muŋ fo Sénégalais, nte ka wo fo le waati wo waati, niŋ n dunta n na fenkoo to, n ka a fo Mandinka kaŋo la, n ka a fo i ye ɲaamiŋ teŋ, n ka a fo la pour ntelu fanaŋ na jaŋ maafaŋo, moolu si a loŋ. I ye muŋ bee fo moolu ye.
I ye a loŋ Mandinkoo ka muŋ fo, yootumoo.
Yootumoo baa.
Te a moo siifaa, niŋ i maŋ a juwo buruburu, a te wuluu la, mankana simaa le be n kono jaŋ. Fo ka dimbaa le taa, ka ɲantaŋo taa, ka dimbaa bula a la, ka a duŋ a juwo koto la, ka a buruburu kendeke, pour a si wuluu noo. Ɲiŋ ye wo le loŋ, parce que a ye fitinoo le loŋ. Bayiri dimbaa kuwo le be a la, ŋa a ke mankanaasoo ti. M bee ye wuli ŋa ke a bulu ɲantaŋo ti. Ka wo ɲantaŋo taa ka a tiba, ka a mala, ka a duŋ a juwo koto, ka a buruburu a la kendeke. I si a je a ye wuluu fo a si diŋ kendoo naati naŋ moo le, i si a je ntelu fanaŋ na samaa si beteyaa. Wo doroŋ ne beteyaata a to. Parce que mankoroŋo.
Keloo de niŋ a wulita moom, i ye keloo façon wo façon, i ɲanta a ke la, i ɲanta loo la.
Nte de maŋ tara bori la a la de, nte Kaabunka diŋ, nte Kaabunka diŋo, nte si bori a la. Kaabunka diŋo si bori keloo la. N maŋ a loŋ fo i ye a tabe muŋ, i ye a bula muŋ no.
Vraiment, merci Fatoumata. Donc,
I be safee le duuma Elhadj, comme ça ŋa i la fenkoo soto, parce que ali moo siifaa nte ka lafi a moolu la le.
D'accord, d'accord. Problème ti jee. Nte bi jaŋ ne, nte be Sédhiou, te nte muka bouger, nte n be Ziguinchor, n be Sédhiou, n be Kolda. Donc, dulaa ti jee n maŋ muŋ loŋ Casamance kono, feŋ wo feŋ be keriŋ jaŋ fanaŋ. Hani ɲiŋ plan Diomaye pour la Casamance, a ka muŋ fo teŋ. Fatoumata, wo mu ntelu la nendiroo faŋo daŋo ne ti.
Vraiment.
A ye moolu neŋ ne. Kantu i ka muŋ fo plan 53 milliards.
Defar 30 milliards yi jeex na foofu. Wa surtout yeneen dëkk dëkkaan yi fële, ay îles insulaires yi, Youtou, Efok, Sifoka, Wendaay, Ehidj, zone yoo xam ne pour nga accéder foofu c'est des problèmes. Moi, j'ai fait toutes ces zones là nee na la Macky Sall avait des programmes ambitieux pour la Casamance. Mais xoolal yoonu Jululu bi actuellement, état bu mu nekk.
Lépp a yàqu. Dañu commencé woon travaux yi, arrêté nañ travaux yi.
Defoon nañu pont bi, le pont de Bayla, defar nañ ko ba mu pare. Def
Ñu naroon a gratter tali bi pour ñoo defar ko.
Def pont de Jululu ba mu pare. Ñoom, xam nga pont yi ngay def njëkk a defar, nga ñëw door a defar tali.
Doo def travaux yi, ñoom ñoo ko arrêté, ñoo ko arrêté.
Léegi ñoom, ils ont tout arrêté. Fii Sédhiou, boucle Boudié mooy yoon buy jóge Sédhiou dem Bambali, Jireeji, Bemme Bijimi, Jibaabuya, ñëwaat Marsassoum. Boobu mooy deuxième phase.
Waaw, mais El Hadj Oumar, pont de Temento boobu ñu waroon defar.
Mais loolu c'est des projections, mooy projection président Macky Sall bu mu def sur les quatre cent milliards.
Arrêté nañ Travaux yëpp, foo leen xalaat ci travaux daal ci biir Sénégal.
Pont boobu Dañu waroon def la boucle du Boudié, mooy Sédhiou.
lépp la ñuy arrêté.
Première phase bi, xam nga def nañ ko Sédhiou Marsassoum. Après ñu def le pont de Marsassoum, tuddee ko Famara Ibrahima Sagna. Deuxième phase bi mooy Sédhiou Bambali, Jireeji, Bemme, Djibabouya, ñëwaat Marsassoum. Pour mu boucler, pour mu fermer complètement. Macky Sall lancé nañ fi travaux avec le ministre Mansour Faye. C'était un budget de 28 milliards. Liggéey bi tàmbali na ba dem ba egg ba Jireeji. Ñu war a def goudron. Eiffage moo yore woon chantier bi, mu war a def goudron bi. Élection yi ñëw, Eiffage ne non, comme
Mais li ngay wax nii lépp, El Hadj Oumar, li ngay wax nii lépp, population Casamance bi ñoom ñu ngi ci teg seeni bët quoi.
Mais teg nañ ci suñu bët.
Mais dinaa leen wax benn affaire te kii El Hadj mun na ko confirmer.
Mais Suñu torox lu ñu mun dañu torox.
Est-ce que xam nga ni que ni Casamance, population Casamance, man ñoom laa gën a jëppi ci internet bi dikk ñëpp. Man ñi may saaga, est-ce que xam nga ne que c'est que des Casacé ak yenn Mbokk séeréer yi ñoo may saaga.
Mais je sais.
Man ay Juuf, ay Jaañ, ay Géy, ñoom laay gis fii ñi may saaga, ay Njaay ñoo may saaga. Bu jógee foofu, ñu nekk Casamance, ñoom Jeeju, Saañaam, Damfa, ay affaire yooyu, Casacé yi rek ñoo may saaga fii. Te man sama tëstan tànk bi rek, sama tëstan tànk bi rek moo gën a set seen askan lëm. Te man li ma leen di xeexal nii pour seen ngorto, du xam nga ngorto, affaire yooyu ñuy takk, ñu koy ngoos ngoosee di génnee.
Ngorto, ngorto.
Ngorto. Jigéenu Casamance yi nekk noor ak ñoomi seen, ku la romb sa bu la frôlé nii ak loxom, day xotti sa yére bu bees bi, da koy xotti. Seen loxo yi laa lay wax nii mel ni goudron bu bees boo xamante ne gën a dërëgul. Seen jeunesse Casamance, à l'heure que je te parle, comme instant yi vacances yi jot nañ ñi, ñenn ñi dinañu ñëw, xale yi nekkoon ci école yi ñooy nekk foofu, stade yi xaw a fees. Mais ponkal yi, borom kër yi, ñu ngi ne la di toog ci buntu kër yi. Yow booy nelaw, ñoom ñooy toog sa buntu kër di la gardel, ñooy toog ci magasin yi di la gardel. Dem leen ngeen xool ci magasin yi, gardien yi di toog un peu partout. Yéen a ngi dëgg, ñoom la. Boo demee tey ci kii bi, le police de proximité bi Macky Sall la indi noonu, nan la tuddati sax?
ASP, ASP.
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 Boo demee ci ASP, ñoom ñoo fa nekk. Te koo ci gis day jàng ba yëy këyitam. Mais ñoom ñoo fi ni ñu gën a intelligent yi, noonu la ñu gën a con comme des valises à fourre-tout, bêtes comme leurs pieds. Ñoom seen intelligence mayu leen. Xoolal, ñi ngi signalé live bi, xamoon naa dinañ ko signalé. Gars yi ñi ngi signalé. Ah, nanguñu ma pour ñu bàyyi. Ah, bàyyi nañ.
Tapotez, tapotez.
Ah, bàyyi nañ ko. Tapoté leen.
Tapotez, s'il vous plaît, tapotez.
Tapoté leen, tapoté leen.
Tapotez.
Xam nga danga leen di xeexal, di leen xeexal, Ñoom ñoo gën a xam ne que gouvernement bu bees bi du leen defaral dara ci biir Casamance. Parce que Waly Diouf Bodiang fii la génnoon fan yële ci ginnaaw, weer yële ci ginnaaw, dem ba Casamance, dem ba côté Balantacounda, diggante Balantacounda ak kii ni mu tuddati, kii waay, boo jógee Ziguinchor ngay dem fu ñuy kii noonu banaana yi, Goudomp. Dégg ngeen ko fii ci ay audio muy naan waa Casamance yi na ngeen génn, muy wax ak rebelle yi en direct, di naan ñooñu que ni Ousmane seen mbokk la. En dehors de Ousmane ak Pastef, bu leen nangu benn leader politique di fi ñëw di fi jéem a uti ay nit ci seen biir. Bu leen nangu beneen nit di féewale nit ñi, ñëpp di ko dëgg, ñoom ñu nekk di ko tocc, di jël vidéo boobu, ñoom ñoo ko partagé, di naan ah Waly Diouf Bodiang li mu wax dëgg la, ñun la nangam nangam affaire yooyu. Ma ne leen voilà, voilà, ñoom lii la ñu xam, lii moo gën a yomb ci ñoom, uti seen jaas yi, toog di xaar, dagg seen i tronc ci biir àll bi, ñoo di baare ay route. Bu Tabaski di waaj a jot, ñi génn doon ay rebelle. Korité di waaj a jot, ñi génn doon ay rebelle. Bu ñu 31 décembre di waaj a jot, ñu génn doon ay rebelle. Bu ñu toogee, ñi xam ne que ne ñàkk nañu, mënatuñoo def gardiennage, mënatuñoo def dara, ñi génn jouer les sous-rebelles ci kaw tali bi, di baare yoon bi, di def jouer seen bopp des coupeurs de route, di dagaale nit ñi ak seen oto, nangu seen alal yi ñu am. Ku ci wax tuuti, nga bëgg a taxaw tuuti, ñi masete la, yaa ngi dëgg, daggate la, boo pare bàyyi la foofu ngay sañe, ñi dugg dem seen yoon. C'est loolu noonu nag, ñi ñoo am leader boo xamante ne que loolu la représenté, daa bëgg deret, dama Yàlla baal ñi. Moo tax ñoom yëpp daw nañ, ñoo laqatu ci ginnaaw, daw nañ ñoo laqatu ci seen ginnaaw. Hee, Casamance pour mu defaru dina métti, parce que dañoo jaxasoo ci biir Casamance, ñu am ay xeet yoo xamante ne xamuñu dëkk ci kër bu rafet. Man maay wax kër bu rafet, di nga gis ñu ne la diw de doomam ministre la. Buñ la wanee kër gi, buñ la fa mayoon pour nga créer fa ay poulailler, doo ko def. Léegi sa laa gis ni que ni ñenn ñi sa commencé nañ di defaru tuuti, parce que lan la? Dañoo commencé jaxasoo. Ah, nit ñaa ngi defar, soose yaa ngi tabax, pël yaa ngi tabax, yenn xeeti yaa ngi tabax. Ñi jógee côté nord ñoo fekk suñu tamit ñi ngi tabax. Ñi dem nag léegi ñoom tamit ñi ngi jéem a amélioré. Xam nañ léegi dañuy ñeme nañ dugg léegi ay boutique di laaj saako ciment lu muy jar. Sinon poto poto lañ doon kii di defar ay lalu poto poto, lalu pajaas. Man xawma lalu pajaas, man dama ko daan gis nii, may naan nan la ci nit mën a tëddee ci kaw ñax.
Fatou Sabari.
Nda xaaral rek, du ñu lekkal lu neex, du ñu lekkal lu neex. Ñànkatan bu weex bi, nettatu bu xasaw xunn bi, léeg-léeg du am sa diwtiir, moom la ñuy lekk. Yaa ngi dëgg, noonu la ñu mënee ñoom, noonu la ñu mënee. Foo leen fekk mënuñoo leer, ñuul kukk ba poussière, ba poussière. Dëj laa lay wane ba mel ni taatu buy sipp la ñuy def, mel ni ay fufu. Boo leen bëkkee yooyu ay dem plâtrer sa bopp, parce qu'ils sont pas rigides. Ñoom ñooy dugg ñu ci sa biir commentaire yi. Ah, bu ñu mënoon a lekk kaldu mu tane, ñoom du ñu lekk kaldu, du ñu lekk kaldu de. Ba pembenab la ñuy lekk, ba pembenab jën bi ñuy baxal noonu, def ci limon tuuti ak kaani, xorom ko ba mu saf, nga xamante ne que benn dànk boo ko dugalee sa jëmeñ, sa mâchoire yi ñooy crispé wu, mâchoire yi ñooy crispé wu, ñooy naan karaj tëju. Yàlla bu mu fekk loxo nekk ci biir, da ngay yóbbaale loxo bi. Ñooy ñoo toog fii, foo leen fekk ñu ngi yéeg ci ay taatu garab, mel ni ay golo, di dem uti ay fruits ak ay yi kenn xamul. Àll bi yëpp la ñuy maîtriser. Yaa ngi dëgg, bëgguñu dara lu baax, bëgguñu dara lu baax, fonkuñu dara lu dul seen affaire de lël la ñu fonk, affaire de fu ñu nit ñi di dajaloo ak fecc. Foo leen gisee ñuy lekk lu baax, fecc, orchestre la ñuy teg, fecc fa ñu dajaloo nag, fecc ba Yàlla defal leen jàmm, sol seen aso bi. Nit moo dee, ñi dajale jënd seen yàpp, jënd seen nag, ñi rey lekk. Ah, te lu ma ci gën a métti, da ngay juddoo ba ngay am sa sët sëtaat, doo njënte. Maam sa musuñu koo njënte. Ñoom dañuy jur ñi teg. Ñoo nekk ci xeet yoo xamante ni am mun nañu dugg Dakar, ñi ëmb, mun nga am jëkkër, nga dugg Dakar ëmb fa, indi doom boobu jox ko sa jëkkër, mu jël ko dugal ko ci biir famille bi, mu ne loolu wërsëg la, ci wërsëg sëy bi la. Ñoom ñooy ñoo toog. Yow ngay doomi Kaamun ka Chérif pire, sa maam dugal l'islam ci biir Casamance, jàngal leen ba siiñi alif laam laam, yaa ngi dëgg, jàngal leen Fatiha. Ñii ñoo di la bu ñu la rombee di la saaga ngir Ousmane Sonko. Te sama maam yi tuubal Ousmane Sonko, dem jëli maami Ousmane Sonko yi fu ñu leen fekkoon, ñi doonoon ay manooji ci dëkk bi, ñuy naan kii na la, tuubal leen. Maam yooyu nag ñoo law Boobu moo dem. Bu ñu demee ba léegi kay ñii naan kay ku dëkk kay Bessir nga ne Sonko laa sant ba ngay naan ah xaw ma seen laay laa yooyu ala maame mu ko teg xaw ma naka.
Wala yow di nga rey nit, sa yaram tàng na bay tuuti. Léegi léegi wax nga li nga bëggoon. Jërëjëf, wax nga li nga bëggoon. Doy na sëkk bu ñu indi fi problème. Pape, Pape, ñëwal, Pape, ñëwal, ñëwal, Pape.
Tata, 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 tata dina ma rey rek.
Ma ne.
Def naa 2 heures de temps yoo xam ni maa ngi ci kër gi waaye.
Pape Ndiaye.
Ay maa ngi bëgg a
Barki Yàlla. Doo buuxante ak ñoom ci daral yi fi jënd xar pour tabaski. Léegi tey dañuy jënd tabaski, léegi xam nañ lan mooy xar tabaski. Yàpp buñ ko lekkee nit moo dee. Dëj la ñu dem ñu lekk yàpp. La yàpp buñ ko lekkee, seen organisation yooyu ñuy def noonu lël yi moo tax ñuy dem. Ñoo ñooy jóge ci seen àll yu xonq yooyu nga xamante ni que Yaa ngi dëgg, oto bi day daw ba ci kaw tali bi mu wàccee ci kaw goudron bi, foofu ngay gëj a gis goudron.
Asalaamaaleykum.
Li si des da nga koy dox ak tànk. Boo eggee li ngay njëkk a laaj ndox pour nga raxas sa tànk nga mën a wax ak nit ñi. Da ngay weex fur ak poussière ba sa sourcil yi, sa xef yi, kenn du gis sa bët yi ngir poussière bu métti bi xonq cur ngay def wala nga zone moutarde. Ñoom ñooy jóge ci àll yooyu yéeg ci horaire si saret wala saretu mbaam, yaa ngi dëgg, wala saretu fas. Kooku indi la nag seen bagage yi, te foo leen fekkee ñu ngi ëmbali la ñuy def wala saaki njëkk yooyu. Ñooy jóge foofu ñu paxulooroo dugg Gambi, saaraan dugg Gambi wala ñoo Bignona rek commencé dugg, commencé di non mais attends, léegi immigration bi yomb, ñu foog ne que ne mën nañu ñëw di sa mbagg ak jaay caterpillar. Man bu ma leen gisee ñi may bindal ay commentaire, ma xool tur yi, ma xool sant yi, man seen sant yi rek xam na ne seen sant yi rek laay xool, ma xam ne que ne maa ngeen bokkuñu seen sant. Dama ciy allergie, maa leen bañ ni ngeen ma bañee ngir Ousmane Sonko, noonu laa leen bañee li ko raw ngir Ousmane Sonko. Man bëgguma leen, seetew ma bëggante ak yéen. Maa leen bàyyi àdduna àllaaxira, jël leen, boole leen, paqueté leen, teg leen seen kaw leader du Ousmane Sonko, sànni leen ca sën ba, gas ba mu xóot ma suul leen. Dama ne arjana bu ma ci naree dugg, ñu ne Ousmane moo yore caabi bi, dama ko koy bàyyil ma dem dugg al ma forcé bay force frontière bi lay forcé ma dugg ci safara. Bëgg naa.
Fatoumata, prends Prends un verre d'eau, prends un verre d'eau, prends un verre d'eau, ça te fera du bien.
Dama koo bañ, man bëgguma ko. Luñ ma def Ñii dañ may jàpp di ma saaga ci sama ndey, di saaga samay doom, di saaga sama jëkkër, baal ñu ma dara. Ñu teg ko fenn ci kaw Ousmane Sonko, koo xamante ne dama koo fekkoon mu sol benn blouson ak benn blouson la solo nag yi bokkul ndey ak baay, yore téléphone boo xamante ne comme tolki wulki.
Yàlla moo leen man. Yow kay seetaanal rek.
Bi fële la Fële la doon toog impôt et domaine pour ñu mën a ko wax ak moom.
ci kanam rawil bët.
Loo amoon ci jamono boobu ñun fii Europe, pour nga mën a communiquer ak nit, cabine téléphone yi ngay dem, da ngay dem dugg banque poste nga jënd carte. Carte yooyu da nga koy gratter mu jox Code yooyu ngay jël nga dugal ko ci cabine bi nga mën a composer.
Da nga koy xoos.
Waa ji mën na la lekkal ñaar ba ñetti carte par jour pour wax la rek projet Pastef bii nga def loolu. Ñu jóge foofu ñu accepté même code yooyu nga mun koo installer ci biir téléphone portable. Déglu leen ma de, da ngay dem nga jëndaat sa carte ak keneen mu ngi may dëgg. Moo tax man ñooñu man mënu ma leen nangul te ñoom.
Pas étonnant que les nonnes
Kon tamit noonu nga ko doon def. Waa ji laa lay wan ni man benn journée bi mun naa ci lekk lu toll ñaari carte ba ñetti carte, mun naa ko ci lekk pour rien que pour wax ak waa ji. Te moom da lay bi benn natt fele mu nekk noonu, amul dara, dàq nañ ko fu mu nekkee, amul xëy, amul gont. Ma ne la benn blouson ba gris la daan sol, def ko capuche, moom la defoon sax ci profil am Facebook am. Moom la yoroon.
Non, Yow moom li nga xam ci ñoom moom, yow li nga xam ci ñoom.
Ah.
Yow li nga xam.
Ngay jàppale kooku ba kooku dem ba xam lan mooy costume solio, kooku dem ba xam lan mooy téléphone tic tac tactile, kooku dem ba xam lan mooy yéeg avion, yore sa passeport.
Kenn xamu ko.
Passeport bu mu ko amee sax xamu doon passeport lu muy njëriñ. Mu dem ba mu xam lan mooy passeport, yéeg avion, ñëw fii, nit ñi teral ko. Ñun ñu def fii bokk naa bi, ñu jóge ci bokk naa def jot na, ñu jóge ci jot naa, ñu ñëw ci nemmeeku tuur. Ay doomi saram si saaraan ñaf seen ndey ànd ak moom, dugg ak moom service beauté. Ñu dem foofu, Adji Sarr buudi boodi ko ba mu pare, mu jël système solution xotti page.